Oh gars yi, ndeysaan, Bété Bété tire à sa fin. Bété Bété mu ngi waaj a jeex ndax secret yu bëri mu ngi commencé génn. Ami Mbaye nag ak ki nga xamante ne moo di Papay Kheucha dañoo tasante ci benn VDN. Bu ñu fa tasee nag, kii di Ami Mbaye tàkk na ci kaw Papay Kheucha, naan ko: "Yow moom xanaa da nga foog ne sa papa moom moom tali bi." Mais Papay Kheucha tontu ko, daf ko baalu justement. Mais ci baalu boobu ba Ami Mbaye demee, Papay Kheucha dafa taxaw lu yàgg. Affaire boobu nag doon na lu ma jaaxal. Affaire bi ndakate lu ma jaaxal jaaxal, ki nga xamante ne moo di Papay Kheucha dafa nopp ki nga xamante ne moo di Ami Mbaye. Am na coppateem de. Eh Allah, père nobaate na, yàlla na ko gisaat, ñoom ñaar ñi doxaanante. Ma xujja perte Ami Mbaye ak ki nga xamante ne moo di Papa Kheucha nekkaat. Loolu noonu couple la de, couple bu waay bu nar a réussir sax. Ki nga xamante ne moo di Juma Caam nag mu ngi waxtaan ak yaayam. Fu ñu waxtaan ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di yaayu Juma Caam, maanaam Daba Caam, naan: "Yow lu tax nga naan da ngay baal Fatim Caam?" Mais Juma Caam ndakate dañ ko yàggoon préparé depuis am 13 ans. Oh my God, bett na ki nga xamante ni moo di yaayam Daba Caam, parce que yaayam ci boppam dafa tiit ba naan kii moom walliw la wala xutb. Oh my goodness, Juma Caam esprit de dépassement la yor, billaa wallaay. Chacha nag ak Amina ñu ngi nekkoon ci néeg bi di waxtaan ba yaayu ki nga xamante ne moo di Chacha fekk leen ci biir ñuy waxtaan. Mais yaay ji dafa kontaan ci Amina ba pare muy xas ki nga xamante ni moo di Chacha ci pulaar, naan ko: "Bu yeboo nga firi sa kanam bi, ah, nekk firi ñàngal, mel na nekkul dañ la war a takk", affaire yooyu noonu quoi. Mais ba yaay ji demee, ki nga xamante ne moo di Amina nee na ko lii yëpp dina jeex, affaire yooyu noonu. Mais Chacha lan la ko wax? Dina jeex mais d'une autre manière. Mais Chacha mi, est-ce que narul xaru? Su xaruwul tamit, est-ce que narul ànd ak Paco? Ça veut dire que temps yi fin bi mu ngi saf Bété Bété, mu ngi saf fin vraiment. Ma xujja taal nag ñëw na fi nga xamante ne moo di kër Père Ndiaga Thiam. Bu mu fa ñëwee, toog nañ di waxtaan, mais Père Ndiaga Thiam nee na ko: "Waxal ma alkaali na ma moytu, sinon dinaa taal bomb bi. Sama pistolet bi bali jeex na, mais sama gémmiñ bi yor naa ci bomb. Bomb boobu, bés bu ma ko dóoree, seen kër googu dina tas. Kon wax ko mu moytu ma." Mais ki nga xamante ne moo di Makhoudia Tall daf ko saraxu rek, ne ko: "Nijaay, ngir yàlla bul dugg ci loolu, affaire yooyu noonu." Mais ban bomb la saa yor? Ban bomb? Ban bomb? Bomb boobu man yëguma ko, xaw ma bomb bu lan la. Wax leen ma ko ci commentaire yi. Mais Makhoudia Tall nag, bu mu demee seen kër, dafa foog ni kenn nekkul ci kër gi. Mu jël téléphone am woo ki nga xamante ne moo di alkaali pour naan ko: "Bàyyil sama nijaay, sama nijaay nee na ko bul ñëwati sama kër." Muy nekk foofu di aaral ba ci kanam, mu ne ko: "Boo moytul dina wax secret bu ñu bokk man ak yow ak Marème Sall." Ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam nag mu ngi fa woon di déglu. Mais li ma jaaxal, Makhoudia Tall fu mu demee bay wax, dañoo dagg wax ji pour ñun. Mais man li ma si gën a métti, capot bii di def montage yi, ñun war nañu dem def ak moom grève, ndax affaire yi dafa war a bàyyi ñun ñu koy seetaan. Moom da ngay seetlu waxtaan day am ba ci kanam mu dagg ko. Capot MTM, baal sa montage yi ngay dagg, baal montage yi yegg.